Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di ko màggal ci fête bi passé te mooy Tabaski, di sant suñu sëriñ, suñu waajur te mooy Maam Mudir di Abdou Aziz Touré, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér di yaram, di ko wane ñun waa daara yëpp kontaan neen ci fête bi te mooy Tabaski. Lekk neen ba suur, naan ba màndi, fur yi yooyu yëpp doy na, di ko sant ba pare. Ginnaaw loolu ñu ngi sant suñu waajur yi nga xamante ne ñooñu indi ci daara bi te mooy Daarul Arqam Ibnu Abi Arqam fii ci Fass Touré. Di leen yëgal ni fii ci daara ji ñun kontaan neen bu baax. Di leen yëgal ni Fass Touré bi daara ji Tabaski bii nii Tabaski bu neex la. Lu ñu war a am suñu kër yëpp am neen ko fii. Lekk neen fruits yi, naan neen, def neen lépp. Di ngeen war ni am neen waajur boo xamante ne moom mooy waajur, am neen kilifa boo xamante ne moom rek rek doy na kilifa, te mooy Maama Abdou Aziz Touré radiyallahu anhu. Yàlla na ko Yàlla guddal fanam te may ko wér te dolli ko sutura, te Yàlla may ko li mu bëgg fii ci àdduna ak alaxira ak lii ñëw lépp, Yàlla na ko Yàlla may. Suñu waajur nag ñi ngi sàkku ci ñoom ñu ñaanal suñu kilifa gi, suñu waajur bi te mooy Abdou Aziz Touré. Yàlla na Yàlla guddal fanam, li mu bëgg ci àdduna ak alaxira Yàlla na ko Yàlla may. Suñu waajur yi tamit ñu ngi leen di sant, di leen ndokkeel ci fête bi passé, di leen yëgal ni kontaan neen ñun ñëpp ba suñu kilifa di Abdou Aziz Touré defal nañu Tabaski boo xamante ne duñu tal sax xalaat suñu yaay ak suñu baay, duñu xalaat dara. Kon nag jërëjëf suñu maama Abdou Aziz Touré, jërëjëf suñu waajur, suñu kilifa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maam Mudir, ñu ngi lay nuyu ñun sa njaboot, ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel ci feet bi ñu jóge te nekk ci. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla di feeñal suñu mbégte ci taxaw bi nga xamante ne si taxaw nga ñu ko depuis ba feet bi tàmbalee ba léegi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay, dolli la wér ak kàttan ak taxawaay, Yàlla na Yàlla dolli sa sutura. Ñu ngi wax ne kontaan nañ, xéewal yi macha Allah bari na lool, xéewal yi bari na, lekk gi bari na, naan gi bari na, te it am nañ ci mbégte lool. Ba tax na sax xalaatuñu suñu kër yi, xalaatuñu suñu benn mbokk wala wayjur ci wàllu julli gi, ndax mate nga ko, taxaw nga nu ba taxaw bi macha Allahu taala jéggi macha Allah lu bare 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 bare. Kontaan nañ fa kontaan mën a yem, kontaan nañ ko. Xalaat amuñu benn xalaat ndax ni nga ñu taxawoo ni mu rafetee, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Ñu def lu dul di ñaan suñu wayjur yi, ñu ñaan lañu Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Suñu wayjur yi ñu ngi sàkku ci ñoom ñu ñaanalal ñu suñu maam Mudir mu gudd fan lool, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, mu yàgg a taxaw ci diine ji ak njaboot gi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, dégg ngeen. Léegi nag da ngeen jiital ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, sant suñu waajur.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ, suñu maam, Maam Mudir, di ko gërëm bu baax. Julli nañ si jàmm, ñëpp ñëpp a ngi si jàmm tamit. Di ko sant, di ko ñaanal bu baax, yal na Yàlla dëgëral kàttanam, di ko ñaanal fan bu gudd ànd na wér gu yaram. Di ko wax nag bu fekkee mu ngi ko yëg, bu mu yëgut ko, ñu ngi koy sant bu baax si taxaw bu ñu taxaw. Tabaski bi neex na, kontaan nañ, bég nañ. Du wàllu lekk, du si wàllu naan, du si dara, lépp mën na sëkk. Di ko ñaanal Yàlla bu baax mu yàgg ñoo taxaw, Yàlla may ko fan bu gudd ànd wér gu yaram. Num ñu bégalee, yenn ko suñu borom Yàlla bégalee noonu, yenn ko suñu borom Yàlla jox si leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw loolu nag ñu ngi sant suñu wayjur, suñu wayjur yu góor yi, suñu wayjur yu jigéen, ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen wax ne tamit na seen xel dal bu baax, ndax am nañ kilifa boo xam ne mat na kilifa di sa Cheikh Abdoul Aziz Touré. Di ko di sàkk nag si ñoom ñaan, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di sàkk si ñoom ñaan, ñu ñaanal suñu Maam Mudir, Yàlla wéral ko, dolli fan bi, yokku lépp li nga xam ne jëm na si moom ak njabootam ak ñun ñii. Di felal kóllëre si taxaw bu ñu taxaw, di ko ñaanal bu baax. Kontaan nañ, bu ko yëgee bu ko yëgul. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñu maam Mudir, di nuyu suñu waajur yi ñu andi si daara ji. Macha Allah, tabaski bi neex na lool. Yal nañu Yàlla may sutura ak lépp. Macha Allah, suñu maam Mudir lu mu def baax na lool. Yal na ko Yàlla may sutura, yal na Yàlla guddal fanam, lépp lu mu bëgg def yal na ko Yàlla defal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ginnaaw bañ jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñ borom Allah subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defal suñ Cheikh Abdoul Aziz Touré, yal na ko Yàlla defal jàmm. Lim fi def, macha Allah, macha Allah, la quwwata illa billah. Waaye ñun mun ñu kaa fay, mun ñu kaa fay. Képp ku jàpp ni mën nga fay Cheikh Abdoul Aziz Touré, yaa ngi nax sa bopp. Bépp waajur boo xam ne indi na fi doomam, na xelam dal, na xelam dal, na nekk ci sécurité, xam ne kim ko jox kooku du sàggane doomu aadama. Waaye ku fonk xale la, ku fonk waa daara ji la, macha Allah. Bañ na ba sax li ko gënal moom, li ko gënal sax waa daara ji leen neex rek moo ko gënal. Fi ne toog na foo xam ni, nekk na foo xam ni waa daara ji bu seen xel dalee rek moom xelam day dal. Toujours mu ngi ci yëngu waa daara ji. Kon nag ñu ngi ñaanal Abdou Aziz Touré, Yàlla na ko Yàlla defal Seydina Muhammad, Yàlla na jàpp loxoom ba ci suñu kanam borom, seedal ko lim def ci daara ji. Yàlla na ko Yàlla fay lépp lu mu def ci daara ji, mu nekk benn, Yàlla na ko Yàlla ful junni ay junni junni junni. Tabaski bi kontaan nañ, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla defal lépp, Yàlla na ko Yàlla defal lépp lu mu bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bonsoir, je m'appelle Mohamed Bachir Gueye. Je fais partie des élèves de Fass Touré. Cette vidéo, ça concerne à notre marabout, notre parent, Cheikh Abdoul Aziz Mohamed Hadi Touré. Tous les enfants sont contents et heureux, toute la famille. On vous remercie. Que Dieu te bénisse, que Dieu te donne une longue vie, que Dieu te protège et toute la famille. Amin.
Salamu aleykum, Ceerno Abdoul Aziz Mamadou Hadji. Minen torono onon fof, minen mi calmini koko moƴƴi. Minen min jii tasgue hemo moƴƴi ko feewi. Inchallah, Yàlla ya Allah jurnima inchallah. Minen fof min kaali ko min kalata minen fof. Joni noon komin jiɗnoɗo yomin jaa minen mo mbayno inchallah mamin jaa enen fof. Yàlla yo Allah hokkumo barke enen fof. Joni noon komin jiɗno minen fof yo Allah hokku amen rek en jooɗo inchallah. Min keɗo ko kalta ko kala ko kalɗa min jooɗo. Assalamu aleykum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nous disons bonsoir à tous les dirigeants des daara coraniques dans le monde. De nos jours, il y a un moment difficile qu'on est en train de vivre, la causerie et la pandémie, coronavirus. Cela A causé que nous, les Ndongo Daara du Fass Touré, nous avons passé la fête Tabaski ici, Fass Touré. Et cette parole-là vient de Mamoudir Abdel Aziz Touré. Et il nous a donné des moutons et des fruits. On a passé tout ici. C'était tellement agréable. Les enfants sont tellement contents. Donc nous remercions Mamoudir et nous prions à Dieu de lui donner la santé et longue vie, Inch'Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nous disons merci au bon Dieu qui est le Tout-Puissant et l'Obstinant. Nous disons merci aussi au Serigne Mahmoudi Abdel Aziz Touré parce qu'il nous a fait une tabaski très extraordinaire, une tabaski qu'il n'a jamais fait dans le Dara de Fass Touré. Il nous a acheté aussi beaucoup de jus, il nous a acheté des fruits et beaucoup de moutons, jusqu'à même acheter des vaches. Nous disons merci, nous le remercions très et nous nous saluons. Et nous disons merci aussi aux gens qui ont appris le Saint-Coran et tout le peuple sénégalais. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، إننا نحن أولاد معهد دار أرقم فاس توري نريد أن نبين فرحنا في هذا العيد المبارك. وقد استعده الشيخ استعدادا لم يفعل مثله قط، ونشكره غاية الشكر. ونحن أيضا مبتهجين فرحين بمناسبة هذا العيد، لأننا قد أكلنا وشربنا، فرحنا جيدا بهذا العيد المبارك. ونشكر الشيخ عبد العزيز محمود الهادي حفظه الله ورعاه وسدد خطاه، أطال الله بقاءه، أن يكون ممكنا في جميع الحالات والأماكن أن يفعل هذا. السلام عليكم ورحمة الله.